Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Nga ne Fils de Balla de, bu fekkee lii la indi daf ñoo yab ba gars yi génnee photo yee di génne ay photo ak yooyu yëpp, maa lay déglu. Danaan Fils de Balla bu indee lii moom daf ñoo yëpp, dañoo nax. Waaw, boobu man boobu dama leen nëbb sama bopp. Xam naa li ma xam, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur. Man xam naa ni Diène maa ko ëpp doole, te li ma daj ci entraînement xam naa ne daju ko. Waaw, moo tax xam nga gars yi la ñuy jaawale. Dagg bu rafet la ñuy jaawale ak doole. Waaw, dagg bu rafet la ñuy jaawale ak doole. Man sama morom góor du ma ëpp doole. Yàlla nag moo ma bindee ni ma mel nag, Yàlla moo ma bindee sama yaram. Man ni laa mel naturel, doole naturel la am. Yaa ngi comprendre? Yàlla noonu la ma bindee. Ku nekk am ñoo xam ne Yàlla leen bindee ñu am ay sidit, am forme bu rafet. Am ñoo xam ne amuñu sidit, amuñu forme bu rafet, mais boo leen téye ne buñ la téye nga xam ne ñii ñoom doole ñoo la téye. Voilà, waaw, man Yàlla nag loolu la ma nattoo nag. Waaw, man ku ma la jàpp yow, bu ma la bàyyee da nga xam ne kii am na doole. Waaw, mais tamit wax dëgg Yàlla Diène champion la, liggéey na, làmb la woon ñu doon bëre, Yàlla mën na may victoire. Waaw, dañ koy encouragé. Commenté beneen combat bu lu géej waaye Yàlla may ko ndam. Waaw nag franchement nit ku baax la nag, nit ku yaru, mbër bu yaru la. Diène boo xoolee lu ko gën a tardel ci làmb sax yaru si la bokk. Waaw, boo xoolee li ko gën a tardel ci làmb yaru si la bokk. Waaw, moo tax.
Mais bi nga dégloo loolu après yow loo wax bi nga dégloo gars yi critique bi ñu def ci yow noonu?
Ay ree damaa jàpp rek, damaa xam ne dañ maa xamul rek moo tax. Dama ay ree moo ma jàpp, damaa tëdd ay ree daan jàpp ma rek, ma xam ne ñii li ñuy wax nii dara amu si, li ñuy wax dara dara amu si. Surtout maa bu Modou Mbaye, Modou Mbaye ba sax moom moomu gën a bett moom moo ndax Modou Mbaye moom bu dee nit la rek war naa xam. Moo tax démb balaa ma ci daan ba ma daane si moom laa njëkk a jubal si. Ma ne ko Modou Mbaye dama laa déglu yow nga wax waxu lu la neex, mais xam naa danga maa xamul moo tax. Mais boo ma xamoon doo ma gisee si li ngay wax démb nga toog ci live naan ay Diène Kaïré bi ma gis moom Fils de Balla waaw moo gën a pare. Premier signature yi ma gis Diène Kaïré gën a pare, moo ëpp doole. Xoolal peeg yi ni mu mel, xoolal dóor soo bi, xoolal ginnaaw gi yëpp maa ngi koy déglu muy wax yëpp. Daa wax ba benn genre koo xam ne dafa far. Te booy analyser waroo far far far, waroo analyser ba mel ni ko far ci benn côté. Voilà. Loolu la rek, mais wax dëgg Yàlla moom loolu def ma dara, meru ma ci, def ma ci dara. Daf lay gën a jàngal rek, ndax yooyu da lay gën a ñaax, bu dee gor la da lay gën a ñaax. Voilà.
Mais ëllëgu Fils de Balla ëllëg Amor ma laaj ko loolu.
Waaw, xaar maa ngi ñëw après di nga ñëw. Léegi maanaam si combat boobu aussi maanaam tey yow comme li ma la laaj sànq rek, maanaam ñu bëri loolu du peut-être du fii sax ñoo ko doon wax, mais tey ñu bëri nga xam ne dañu doon yéeg si live bi sax dañu doon wax loolu quoi. Te benn côté aussi yaakaar naa ne loolu comme li nga wax rek daf lay yokk jom quoi. Léegi bu ñëwee si biir bëre bi, si biir làmb ji, yéen ñaar, yow Diène si biir bëre bi, bi nga sumee bi ngeen sumee ko nga dugg si géew bi nga xool corpulence am yow, dégg nga gis ne par rapport Diène bi ak Diène bi doon ñëw bokkul.
Non.
Donc gis-gis ah.
Diène boo Ma ne Diène boo xoolee bi xam ne daa pare. Diène combat bi moom ni mu pare combat bi mosu koo pare ci combat bi contre bi sax.
Gis-gis da ngay gis ne combat bi la gën a physiquement. Combat bi la gën a pare ci luur ak ci lépp quoi.
Dégg nga Li mu yor ci combat bi bu ko yoroon combat am contre Zarko, Zarko du ko daan. Combat bi la gën a pare.
Waaw, mais dafa fekk nag koo xam ne da koo gën a pare rek, toog jàpp ñàmburam, loolu la.
D'accord. Léegi yow bi ngeen taxawee di léewtoo, jàppoon nga ni moom dala bëgg a appel ci kaw pour ngeen xeex, mu daw njëkk la jàpp. Yaa ngi doon calculer loolu wala?
Non, man calculer wu ma loolu, man xeex laa préparé woon, xeex.
Ah, da nga bëggoon taxaw xeex ak moom.
Waaw, xeex laa programme woon, xeex. Boo bëggee dégg dégg rek, man li ma gën a entraîné yëpp xeex la woon. Xeex laa programme woon pour après si lañ ma ñëwee, ma tamit am ànd ak ay sama waay kii, ñu ne ma tey lii laa ma ji du aaru xeex. Wax dëgg ne Yàlla, tey xoolal fexe ba jàpp ko daan. Ma déggal leen tamit, mais wax dëgg Yàlla ma ñëwoon pour rayante ak moom, ñu xeex rayante.
Mais ci seen biir préparation tamit boolewu leen si woon à tout moment moom li muy bëgg mooy provoquer la nga déclenché, donc mu juyaloo ak yow daw njëkk la cherché.
Man xam naa lu mu programme woon moom, xam naa ko ndax étudier naa ko, xam nu mu jàng, xam nu muy bëree, xam nu muy attaqué, xam nu muy ñëpp lu muy ñëwee, lépp lu mu ko programme woon, toog di ko xaar. Mais man maa ko njëkk a dem jàpp. Non, xam naa su ma ko jàppee làmb ji jeex, man loolu leer na ma nañ naa ne su ma ko jàppee làmb ji jeex. Moo tax loolu nekku fa sax di sonal di sonal sama bopp di xeex.
Léegi bi nga ko njëkkee jàpp, doon ko coup de filage bi ba mu dem ba rëpp, ba nga xam ne parce que boobu loxo yi bàyyi na foofu, pourquoi mu rëcc?
Foofu daa mooy dama ko file, mu file, dama doon foo ne rek far mu romb. Dama koo jàpp file comme ni ma defoon général Malick.
Doon gisam peese ko quoi.
Non, comme ni ma defoon général Malick laa ko bëggoon def, ni ma xëcc file général Malick mu romb ma.
Waaw.
Noonu laa ko bëggoon def, dama ko file daw fàqal ko mu romb. Léegi la temps may daw, moom mu tourné waat, sama loxo jotul ci ginnaaw. Après ma bàyyi ko, ma jàppaat ba mu dëgër, ma xam naa ne fi ma jàpp baax na te fii bu suba loxo bi du deñ. Ma ne ko acca kañ dem.
Léegi yow foofu bi nga ko filee ba mu rëccaat ba ñëwaat, ngeen jàppaat, ngeen amaat même position, automatiquement yow lan nga jàpp ne Diène loolu la bëgg a defaat nii?
Non, boobu la bëggoon rëcc, ci la bëggoon rëcc, la bëggoon rëcc. Waaw, rëcc la bëggoon foofu. Nee naa ko fii tey fii mënoo fee génn, fii moom da ngay sonn rek mais doo rëcc moom.
Léegi moment bi nga koy zongale, moment boobu yow leer, maanaam moment bi nga koy zongale di ko yóbbu boobu, maanaam da nga ko, maanaam premier filage bi moo la may inspiration nga xam ne kii vraiment boo ko zongalee mu jóg wala?
Non, xam nga man dama mën a bëre.
Waaw.
Damaa mën a bëre, moo tax léegi man xam naa ne bu ma ko filee, dama koo tegle ñaari action, dama koo filee mu romb, mu foog ne damay taxaw di ko déglu pour nengeen, ma jàpp ba mu baax, defar ko ba mu baax, si laa ne ko kañ dem, te xam naa ne loolu mënu ko résister sax loolu. C'est que dama koo jàpp zongale ko, daa jàpp ne dama koy zongale ci kanam ba yóbbu ko ci ginnaaw.
Nga yóbbu ko si ginnaaw.
Waaw.
Mais bi nga ko zongalee, gis nga ni waa ji macha Allah mu doole
Waa ji liggéey na, dégg ma la li mu liggéey ci combat bi mosu koo liggéey, mosu koo liggéey. Dégg ma la li mu liggéey ci combat bi mosu koo liggéey. Liggéey na ci combat bi, am na doole, wax dëgg na Yàlla, macha Allah, am na doole trop. Waaw, di ko wax nag ba mu découragé ci lamb, ndax ba ma ko daanee mu naan mu ngi naan sama wërsëg nekkul ci lamb. Ma ne ko mbër, loolu bu ko wax, li làmb la rek, man su ma la daanee du gàcce. Waaw, man ba ma fi mujjee ñëw mat si ni laa indi, ma dégg lu ne, ma dégg lu ne, lu ne wax nañ ma ko lu ne.
Dëgg la.
Waaw, teewul dama ko maîtriser. Affaire yi moom boo bëggee dégg-dégg, foog am mental de fer boo xam ne sax waay nit ñi moom bu leen sax di bàyyi xel. Yow da ngay gëm li nga gëm rek ngay def. Waaw, mais boo bëggee teg lu waxul nit ñi, waaye kii daa war a bàyyi jën, tollagul fu muy bàyyi làmb, xale bu ndaw la.
D'accord.
Waaw, tollagul fu muy bàyyee ci làmb sax.
Macha Allah.
Papaam moom la yaakaar, kon moom tas yaakaar papaam.
Macha Allah. Léegi moment bi ñu doon wax naan léegi man damay génn ci combat bi, ma posé la benn question, après ma jox loo wala gars yi ko am benn question rek, xam naa ne du fi yàgg. Sama doomu ndey la nag, ci la daan féexloo, mais avance bee taxoon. Léegi yaa ngi doon dégg critique yi tamit encore ba tey, ñu ne Fils de Balla pourquoi mu doon jooy, mbër bu jëm compétition est-ce que dina jooy? Xam nga yooyu yëpp jaaroon na fi tamit, xam nga yooyu moom bu fi jaaree quoi, ma yóbbante laaj yooyu.
Non, mais loolu dara rek, loolu wax dëgg ne Yàlla dafa am koo xam ne dafa sori ci man te doon ma jàppale nekku fi. Waaw, di la ci man ay coono yu métti, wax dëgg ne Yàlla. Waaw, ñu posé ma question, sama xel dem si moom rek, loolu la, mais loolu du si dara. Muy lan Diop.
Incha Allah, mu ngi noonu. Aca léegi loo pose ba nga am question pour Fils de Balla.
Waaw, man kay xam nga Fils de Balla moom xam na ma, ndax ngoonam gaak Serigne Ndiaye Ma ëffal leen, man ci yooyu laay dox. Moom xam na ni Fils de Balla, xam na ni Lo TV seytaane la, waaye nag ñay bi de moo ma yónni, nee na ma.
Yaa farama yam.
Waaw, ñay bi moom nee na ma looy dof dof lu bu duggati trottoir Medina. Nee na dalay gaañ. Ah, xam nga ko Gris 2 moom dafa ràmbu.
Bu dee moom
Merci beaucoup sama waa ji.
Bu dee moom ak moom, bu dee moom ak moom rek, du billaay du ma dugg Medina de.
Ah, mais lu tax loolu combat la yaa Gris 2 te Gris 2 nee na avance am doo ko laal, ñeme woo ko.
Waaye yow déggoo ma, dama ko dul jege sama di ko laal. Man am naa beneen plan de carrière bu dul Gris 2.
Mais sa plan de carrière kon est-ce que jëmoo ci Alanda boppu si ndax parce que da nga koo daanoon contact.
Ah.
Jëmoo ci Alanda boppu si ndax.
Waaw, bopp si ndax dégg ah fi Mor Kase fekkee na fii laa ko ñëwalee doole bopp si ndax.
Waaw, ci live Mor Kase ma ne ndax sa xel nekkaatul foofu.
Live yi laa ko néewalee doole.
Nga ko néewalee doole de.
Lu ma am moomu ko gënal de bopp si ndax boobu.
Oh, laa ilaha illallah, ay waay, wax ja tas na. Mor Kase.
Bopp si ndax.
Paas naa fàllaay loolu ak gars yi, man sama yoon newu ci, yàlla na seytaane xeeb doole.
Bopp si ndax Bopp si ndax lu ma moomu ko gënal.
Ah, mais bokk si ndax faaw mu fay, parce que bokk si ndax da nga ko fii nga ko jaate woon, mu daw paquet la nga dóor ko, lan la ko dóor, daa mel ni da ko ràmpala mbot mbot nga ko dóor.
Waaye daf maa bett paquet ma arrière deux pas war ko nomba.
Dafa arrière.
Arrière deux pas war ko nomba, mu ritax ma bàyyi ko ba mu ñëw, mu bëgg maa tël comme nu mu defoon booy nu mu defoon jën kay rek Arafas, ma yokk ko sama épaule, bàyyi ko mu jiitu ma.
La ilaha illallah.
Mais Mor Kase kii sareete la Fils de Balla.
Da ngeen a wëri foofu, da ngeen a bëre.
Non, xam nga ñun dañoo boo ñu wecc, boo ñu joxee rek ñu wecc la.
Wallaay ndeysaan.
Mor ne.
Mor, ma ñëw ah.
Ma ñëw ah.
Noonu léegi course ñëwal après Modou Mbacké.
Wala waaw, Fils de Balla, maa ngi lay ziar di la féliciter.
Waaye maa lay fay yéen.
Waaw, maa ngi lay féliciter. Man moom sama waxu démb mooy sama waxu tey. Wax naa leen ko, nee naa leen Fils de Balla.
May am ziar.
Forme moom dina nax ñu bëree bëri, mais dama koy gis, li may gis muy liggéey toujours suuf lay liggéey, yéeg ci dune lay liggéey, te loolu ku koy liggéey ku ne da ngay am doole. Peut-être ku xamul xamul, man loolu laa fi yàgg a wax quoi. Mais man question ma bëggoon a posé, li nit ñi doon wax, ndax avant sa combat nit ñi doon naan mbër buy dem ci xare du jooy ak yooyu, mais wax nga ko, répondre nga ko léegi. Mais dafa am beneen question buy daw ci suuf, parce que loolu laa bëggoon a wax, gars yi wax nañ ko, répondre nga ko ci léegi. Ñu ne am na ñu bëri ñuy bind fii, nee nañ lan la la Balla Gaye conseillé bi nga waree dugg ci géew bi, lan la la Balla Gaye conseillé quoi?
Balla Gaye conseil na ma tey dalal. Ne ma bis bi sa bis la, bu ko yàqamte dara. Kii yaa ko mën, boo ko jàppee làmb ji jeex, bu ci yàqamte dara sax. Loolu la ma conseillé ah.
Mais yow, à part Zarko, yan adversaire potentiel nga xalaat ne war nga ko mën a am?
À part Zarko, xam nga fii tamit da ngay laaj mbër rek di ko may code, mu jàpp ne yow mooy loolu.
Instant bi tollu foofu, yaa da ngaa daan ponkal. Instant bi mën ngaa mën a taxaw ne duñ ma joxee ñii ñii nekk ci kaw, ñii ak ñii ak ñii ak ñii, nga lim quatre personnes, gars yi xool ci ku ko war a bëral nga ñu jox la ko.
Waaw, man kay wax dëgg damaa bëgg ñu may ma chance, grand yi laa bëgg ñu may ma chance nag.
Kan ak kan ak kan? Limal seen tur.
Amu seen bu ma mayee chance ma jël de.
Combat la.
Waaw, bu ma mayee chance ma jël, waaw.
Combat la, combat la.
Waaw, bëgg naa ko Zarko bu bëggee bu ma may ko revanche bopp si ndax.
Combat la.
Non, moom làmb la, waaw.
Mais Fils de Balla, ndax soo bëggee jël avance su Eumeu Sène, di nga diisoo waa Guédiawaye, parce que Eumeu Sène dafa teg cin.
Waaye déggoo li ma la xanaa boobaa billaay waa géej waaye lépp lu méttoon dina neex bés boobu.
Yow nga jàkkaarloog arbitre Cheikh Sif la nga dox ci kaw Samba Xoyaan bi.
Ku la joxoon Tapha Tine nag? Fils de Balla, ku la joxoon Tapha Tine nag, looy wax?
Waaw, bu ma ko amee jël. Man pungali laa bëgg bëreel, pungali si kaw laa bëgg bëreel. Man sama morom yi damaa sonn samay morom nag.
Loolu combat la, yaa Tapha Tine combat la.
Waaw, munoo daan say morom yëpp, say morom yëpp moo leen daan. Waaw, mais Eumeu Sène moom bëgg naa mu may ma chance balaa moo bàyyi bëre, bëgg naa ko lool nag balaa moo bàyyi.
Mi ngi lay dégg de.
Waaw, bëgg naa mu may ma chance balaa moo bàyyi. Waaw, ndax ame borim amel géej waaye bëgg naa ko fayoo daal.
Man de Eumeu Sène su ma ko doon conseillé, ñaari combat yi laa koy wax. Yow mu jël la, jël Zarko, muy ñaari combat yooyu.
Wax dëgg ne yàlla, su ma ko amoon moom, loolu moom dina ma neex lool lool sax.
25 bi de, su ma sañoon mu jël la, jël Zarko, muy ñaari combat yooyu.
Waaw, kooku loolu xam nga kooku grand contre petit dafa xew te Balla Gaye dem ba bëri Siteu. Xam nga ne tey Balla Gaye bu demee ba bëri Siteu tey, grand yi war nañ mën a may booy chance it, may booy chance.
Man de li ma jaaxal dëgg-dëgg ci Fils de Balla mooy dafa Fils de Balla ragalul dara, waaye Fils de Balla, Eumeu Sène daa xam seen sarax.
Ah, mais bokkul si gars yi, ku ne xam nga mbëri ku nekk ni nga bëri Eumeu Sène. Waaw, ku nekk ni ngay bëree la.
Combat la de.
Duma la miimal dara de, ndax daan nga général Malika. Duma la miimal dara.
Yow xam nga ne yow man ay der la, ay der rek laa, ay der rek laa daan.
Am na ñuy laaj Moussa Ndoye waaye
Dama koy ñàkk chance rek, bu ma mayee nag ma jël, soo mayul ma liggéeyaat ba ci kanam ma doog koo jël.
Man de Mor Kase damaa jaaxal, kër Mor Kase gi lu ne fi am. Fils de Balla Laaj na Eumeu Sène.
Fi am. Fi la toogoon moom yàgg mu ne Zarko li ngay wax bu dee dugg si yow, boo amee fit wàccal nga fekk mu si dini.
Mor, am na ñuy bind Moussa Ndoye, mais est-ce que xelam daj, est-ce que xelam rombut Moussa Ndoye?
Ndoye, waaw.
Non, Moussa Ndoye kii da koy ndekkee, Moussa Ndoye kii du bëre.
Léegi léegi.